VOA Sénégal.
RFM Matin, sunu gan tey Babacar Ibrahima di sous-préfet bu Ndane, mu fas yéene seq ak Makumba Bey waxtaan. Waxtaan nag ci lu muy gën di tënku moo di réunion bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal démb, réunion d'évaluation bu Grand Magal bu Touba. Ministre de l'Intérieur moo ko doon jiite. Gan geek Makumba Bey, asalaamaaleykum Makumba, jox nañ la kàddu gi.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Ganu RFM Matin kon sous-préfet bu Ndam, Babacar Ibra Mar. Monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Makumba.
Ñu tàmbaleeg réunion d'évaluation bi démb. Ministre de l'Intérieur ñëwoon na. Engagement yi nga xam ne jëloon ngeen ko ci réunion ba Dakar, service yi ñu doon ko évaluer, natt kenn ku nekk fu mu ci toll. Moom nee na am na ñoo xam ne li ñu waxoon def nañ ko, am na ñoo xam ne des na ay poñ. Fi mu ne nii, évaluation globale bi lu mu doon?
Waaw, évaluation globale bi, comme moom ni mu ko waxee te chef de service yi nga xamante ne bii ñoo fi nekkoon dëggal ko, mooy ci engagement yi nga xamante ne bi état bi jëloon na ko, fii ñu toll ci à quelques jours du màggal, daanaka plus de 90 % defar nañ ko. Loolu moom moo feeñ ci réunion d'évaluation bi. Réunion d'évaluation bi, comme ni nga ko waxee, mooy réunion bi nga xamante ne bi ci la ñuy natt engagement yi nga xamante ne bi état bi jëloon na ko. Ba fii may wax ak yow, xëj na si wàllu Ageroute donc la ñu wax ne am na ci ay poñ yu ndaw, ay sites yu ndaw yoo xamante ne bii donc yu ndaw si wàllu lim ñoom ñoo ci des, bu mel ni Guy Mbind. Donc te boobu xultu mi nga xamante ne bii moo jiite service boobu nee na jël na ay matukaay ba lu mu gën a yéex suba dina tàmbali liggéey bi, jeexal ko ginnaaw suba lu mu gën a yéex.
Foofu lu mu fa war a def?
Waaw, mooy xam nga rek Ageroute moom liggéeyam ci wàllu màggal gi mooy fexe ba yoon yi nit ñi mën see jaar ak oto te mu bañ a am benn jafe-jafe. Donc foofu li leen gënoon tardel sax mooy wàllu inondation yi, ndax dafa am benn point boo xamante ne bi dafa bëri ndox. Mais donc bu toon loolu, heure bi fekk na ñu pare ko, waaye jël nañ matukaay yépp. Tey jii pompé nañu ko, bu subaa incha Allah la ca wax lépp daan ko def incha Allah.
Su weesoo Ageroute, ñeneen ñan ñoo gën a tardé?
Waaw, Ageroute sax mun ñoo wax ne dafa tardé, Makumba. Bon, parce que fi mu toll nii ay équipe yu bëri ñoom ñoo ci nekk. Donc mais bu weesoo xëj na poñ boobu, daanaka amul daanaka benn poñ boo xamante ni bi mën nañ seet teg loxo ne lii kat li nga xamante ne bi moo doon engagement, gis nañ ci ak yéex wala leneen. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom, loolu moo feeñ tey ci réunion d'évaluation bi. Yaakaar naa ne comité d'organisation bi moom aussi seede na ko. Waaw, donc service yi nga xamante ne bii ñoom ñoo impliqué wu ci màggal gi jël nañu seen matukaay yépp pour que màggal gi mën a jaar ci anam yi nga xamante ne bii mooy anam yi gën.
Dégg nañ ci déclaration ministre de l'Intérieur mu ni am na ay xalaat yu bees yoo xam ne jib na ci réunion bi, comme lan?
Waaw, xalaat yu bees yu jëm ci lan par exemple?
Nee na am na ay xalaat yu bees yoo xam ne jib na, yooyu itam dinañ ko bàyyiwaale xel bi ngeen di def réunion bi.
Waaw, peut-être que ci doxalin bi la rek. Ci doxalin bi, ndax boo jëlee lu mel ne Ageroute, xëj na donc dina baax léegi-léegi, donte ñi ngi jokkoo ak man saa su ne, léegi-léegi aussi ñuy gën a di déglu comité d'organisation bi, ndax li ko tax a wax loolu rek mooy dafa am xam-xam ak lu nit ki dund. Maanaam boo jëlee xam-xam, da nga ko war a méngale ak xalaatu ki nga xamante ne bii moo nekk ci béréb ba di dund li nga xamante ne bii ci loolu nga bëgg agir. Donc ñaar yooyu boo ko boolee, donc xëj na di nga def li gën ci ka nga xamante ne bii moo nekk ci béréb boobu. Loolu rek moo tax mu ne doon na baax que donte service yi ñu ngi waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, léegi-léegi ñuy déglu ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci dëkk yi. Te bu dee màggal Touba, comité d'organisation bi lay wax.
Ci wàllu inondation yi, ndox maa ngi ni xas ci dëkk bi. Xam nañ ne moom jeex moom du ko def fii ak màggal gi. Am na yoon yoo xam ne kenn du ci jaar ci màggal gi. Lan ngeen di mën ci diggante bi fii ak booba?
Waaw Makumba, ndox maa ngi xas ci dëkk bi. Yow xëy na da nga fay nekkutoon yaa un mois wala yaa 15 jours. Boo méngalee situation bii ñu nekk nii ak situation bi nga xamante ni moom la nekkoon yaa de cela quelques semaines, wax dëgg fa Yàlla, xaajut sax bay nuroo. Waaw, ndax ca gannaaw amoon na ay site Yoo xamante ne bii ci lim bi mat nañu 45 sites fi ñu toll nii, yi nga xamante ne bii mooy sites yi nga xamante ne bii fa la ñu nekk te muy ay sites durs, mooy yoonu Daaru ak Ngiraaneen. Waaye bu dee Kër Ñang libéré nañ ko, bu dee Ndaamaatu libéré nañ ko, croisement fële Guédé libéré nañ ko. Saa su ne donc sapeur pompier yi guddi ak bëccëg ñi ngi ci ak seeni moto pompe, waaye itam ak seeni hydrocureur yi nga xamante ne bii ministère de l'Intérieur ak ministère de l'Eau et de l'Assainissement jox nañ leen ko. Moo tax ñi dëkk fii xam nañu li fi nekkoon y a un mois wuute na lool ak li fi nekk jamono ji nga xamante ne bi ñu ngi waajal màggal gi. Waaye nag, comme ni nga ko waxee, effectivement am na ci ay points yoo xamante ne bi am na ndox, waaye ba tey la nga xamante ne bi moo ci war état mi ngi ci, te sunu yéene mooy balaa ñoo màggal daal la ca ëpp ci ay points ñu libéré leen, waaw.
Am na ay boromi kër yoo xamante ne nii ndox mi nangu na seeni kër, ngeen ubbi woon ay école ngir yóbbu leen fa, ñu bañ. Ñooñu nuñ mujjee? Dañoo des ca kër yi ak ndox ma?
Waaw, du bañ sax. Xam nga, dëkk bu mel ni Touba dafa nekk dëkk boo xamante ni bii daf dëkku yërmande la. Fii effectivement bi mbënd mi amee, am na ay école yoo xamante ni bi dañ ko réquisitionné woon ne ku bëgg mën nga faa dem. Waaye li ñu seetlu mooy dafa mel ni nit ñi seen mbokk yi bëgguñu ñu nekk ci yenn situation yi ñu leen di seetaan. Looloo tax daanaka li fi nekk ci ay borom kër yoo xamante ni bi nangu nañ seen kër, seeni mbokk ñoo leen woo daal di leen dalal nekk ak ñoom. Te loolu aussi ñu koy rafetlu, ndax loolu aussi bu amoon ci Sénégal gi yépp tamit, loolu mooy li nga xamante ne bi moo war. Nit warul seetaan moroom nitam mu nekk ci ay jafe-jafe mu ko ciy bàyyi. Donc loolu ñun déranger wuñu benn yoon. Wax dëgg Yàlla, li ñu war rek lan def mooy jël suñuy matukaay. Waaye nag ku nekk yaay seet fi nga xamante ne bii moo la gënal nga dem fa, te ñoom seen kër mbokk moo leen gënal.
Xaalis bi sëñ Mountakha mujj génne ñaata la? Kan moo koy séddale? Ndax def na ko ba noppeem déet?
Waaw, balaa ma cee wax, maa ngi sant sëñ bi bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Moom daanaka exemple la ci lu bëri, wanewaat na yoon bi, Yàlla na ko yàgg di wane. Li mu njëkk a génne pour wane yërmande sëñ bi mooy dafa njëkkoon génne 50 millions. Boobu ñu ngi ci recensement bi, ñu def recensement bi, recensement bi génn, ñu wax ne ko kat recensement bi lii la wane, mu ne naa jëlaat 50 millions dolli ci. Waaye yemut ci loolu, dina jënd ceeb aussi boole ci. Donc loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la, te ñu koy rafetlu, di ku ko gërëmee moom, ndax fàttewul ne donc ñi nekk fi ñëpp si njabootam lañu bokk. Donc li ñu gën a rafetlu aussi mooy loolu bi mu ko waree génnee, dafa xool état jox ko ko, ne ko yow yaa ma ci doy fi ñu toll nii. Moo tax recensement bi pare na, li nga xamante ne bi moo ci des mooy séddale ko, te ni mu ko bëggee rek, incha Allah rabbi, noonu lañ ko fas yéene defee.
Kan moo koy séddale, yow wala daayira yi?
Non, du man, c'est-à-dire que xaalis bi da koo génnee jox ko gouverneur. Xam nga fii état ni muy doxee, donc dañuy wéy ci kilifteef gouverneur ci wàllu boppam. Donc moom la ñu jox xaalis bi, ñun ñëpp bokk administration ci njiitam, ñun ñoo liggéey, waa action sociale, waa mairie, préfecture, man donc ak ñëpp ñoo xamante ne bii war nañ cee bokk, Hizbut Tarqiyyah ci la bokk. Ñu toog waxtaan, defar commission, defar recensement, toogaat waxtaan, tënk dara. Li ñu tënk noonu moom la ñuy wéyal ci maanaam distribution boobu. Te loolu du ump sëñ bi, ndax gouverneur mi ngi jokkoo ak moom saa su ne.
Li ngeen tënk lan la?
Waaw, li ñu tënk, li ñu njëkkoon tënk mooy séddale xaalis bi yépp, waaye boobu ci 50 millions la toll. Waaye tamit bi mu ci dollewaat tam, li ñu jàpp nii ba fii may waxaat mooy lépp ñu séddale ko comme moom ni mu ko bëggee. Normalement suba incha Allahu rabbi war nañoo am benn réunion ci 10 waxtu boo xamante ne bii dinañ xoolaat ginnaaw moom lim ci dolli, ku nekk ñaata la war a am.
Mais li ngeen di def yéex na de, ñu ne ci ndox mi boobu ba léegi la njëkkoon a génn sax joxegu leen ko.
Non, yaa jàpp na yéex na rek, yaa jàpp na yéex na rek, waaye 45 sites, lu ëpp 2000 nit yoo xamante ne bii ay borom kër lañu, nga war leen recenser. Loolu mënoo koo def ci benn fan, mënoo koo def ci ñaari fan. Waaw, te liggéey bi mi ngi tàmbali ci njeextalu weeru août la tàmbali, parce que bul fàttee ne le 27 août la taw bi nga xamante ne bii moo waral li lépp, mooy 126 millimètres yi. Diggante 27 août ba léegi matut weer, nit ñi jot nañ see recensé 45 sites ak lu ëpp 2500 ay ménages.
Babacar Ibra Mar, sous-préfet bu Ndaam, mooy sunu gan ci RFM matin tey jii. Ndoxum naan mi ren ndax dana tane daaw wala mu gën ko?
Loolu de lañ ci bëgg, Makumba, ndax comme ni nga ko waxee, màggal Tuubaa moom kenn mënu koo wax te doo tudd ndox. Ndox mi nag daaw am na lu ñu ci jot a dund, mu jàngal ñu lu bëri. Moo tax bañ ca génnee ñu jël suñu matukaay. Suñu matukaay mooy ñun ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci dëkk bi di ay ndawal buur, ñu ànd ak ñi nga xamante ne bi ñoom la sëriñ bi dénk ci wàllu ndox mi, muy Maawu Raxmati, waaye tamit muy sëriñ Ousmane Mbacke nga xamante ni moo ko fi toogal. Depuis mois de février ba fii may wax ak yéen, mois de janvier sax ba fii may wax ak yéen, ñu ngi liggéey ci ndox. Li ñu njëkk a def mooy fexe ba def lu ñuy wax diagnostic. Diagnostic bi ñu présenté ko le 16 février. Bi ñu ko présenté le 16 février fële ca mairie, acteurs yépp toog, ñu ne kat lii mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ gis ci production bi, ci distribution bi, ci stockage bi. Léegi nag ñu ne du ñu yem foofu, parce que gis jafe-jafe bi ba pare yem ci amul njëriñ. Nañu jéem a xool lii lan moo koy saafara. Ñu tëgg ci ab weer, diiru weer, benn plan d'action boo xamante ne bi ñu ngi def restitution bi le 15 mars. Bi ñu paree ci loolu, ñu ne lii ak lii ak lii kat mooy li nga xamante ne bi moom lañ jàpp ne moo koy saafara, dem ba xayma ko sax ci wàllu xaalis. Tey ci plan d'action OFOR bi, ci loolu la jukki, da see jukki lu am solo ñëw teg ko ci màggal gi. Te Yàlla def na ba fii may wax ak yow, li OFOR jëlee maanaam ci plan d'action boobu yépp comme engagement, lépp respecté na ko. Waaw, moo tax fii may wax ak yéen ñu am yaakaar ne la ñu dundoon daaw dootuñu ko dund ren, ndax misaal bi rek mooy dëkk bi waxtu wii may wax ak yow fii nga xamante ni màggal gi des na 4 fan, boo fi ñëwoon daaw da nga fi gis nit ñi fees fi dell di wut ay camion ndox. Mais ba fii may wax ak yéen loolu amut. Moo tax ñu am yaakaar ne màggal ak ren gi ci wàllu ndox am nañ yaakaar ne mu tane li nga xamante ni moom la dundoon daaw. Maintenant nag, Makumba, li may wax moom ñëpp ko xam, maanaam màggal gi li fiy ñëw ci mbooloo, li fi ñëw ci mbooloo, kenn mënulu ko wutal ndox 24 heures sur 24. Loolu moom xalaatuñu ko. Li ñu bëgg rek mooy jafe-jafe yi ñu wàññiku ba yëg-yëg bi gën a néew. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax, te liggéey nañ si nag liggéey bu am solo depuis une année. Te dafa mel ni donc yaakaar boobu lu mat a am la.
Waaw. Diggante daaw ak ren ñaata forage ngeen dolli? Ñaar si bu fekkee joomuma. Est-ce que ñaar yooyu ñoom itam dinañ fonctionnel?
Non, diggante daaw ak ren dolli nañ ñetti forage. Dolli nañ forage Touba Ndiarème, dolli nañu forage bu bees bi nga xamante ne bii mooy Daaru Karim, dolliwaat nañ forage bi nga xamante ne bii mooy Ndiiso, boole ci ñaari château d'eau bu Daaru Salaam Fetto ak bu Caween. Leneen li nga xamante ne bii mooy li yees mooy am na ay mbànd yu 6000 mètres cubes, ñaar yu nekk Tindoodi ak benn bu nekk route de Njurul. Ñaari mbànd yooyu wutal nañ leen suppresseur, te incha Allah la fa nekk ci ndox yépp danañ ko dugal ci réseau bi. Loolu boo ko boolee muy 12 millions de litres. Boole ci château d'eau yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, danañ leen duy ñoom itam dugal leen ci réseau bi. Loolu lépp boo ko boolee muy 16 millions de litres yu ñu war a dugal ci réseau bi. Loolu amul woon daaw. Ci sunu liggéey ak sunu xalaat la ñu OFOR nangulee loolu ba financé ko. Moo tax fi ñu toll nii ñu jàpp ne la ñu dundoon daaw xëj na duñu ko dund ren.
Donc comme ni mu ko waxee sànq rek.
Babacar Ibrahima Mar, sous-préfet bu Ndam, mooy sunu gan tey ci RFM Matin. Ñuy waxtaanee jàngoro ji fi mu ne nii, lan mooy plan d'action bi, lan mooy priorité yi?
Waaw, jàngoro ji, xanaa mbas mi ngay wax de ah. Waaw, mbas mi de, li ci njëkk a jàngat mooy sant Yàlla, ndax man maa ngi fàttaliku bi may wootee réunion bu njëkk ci màggal gi, muy CLD bi. Boobu ñu ngi si digg troisième vague bi, te waxoon naa ko ne ñu ngi ñaan balaa boobu mu wàcc, te alhamdulilahi rabbil alamin, jamono jii ñuy wax ak yéen, wax dëgg Yàlla wàcc na. Waaye du tee nag matukaay yi nga xamante ne bii moom lañ jëloon daaw te Yàlla defal ñu ci sutura, matukaay yooyu kese lañ jëlaat ren, ndax daaw màggal gi ci mbas mi lañ ko defee. Génn ci, amul benn cas. Ren itam ci mbas mi lañ koy def, ñi ngi koy dëgmal, cas yi di wàññeeku. Ñii am yaakaar ne bu ñuy génnaat ci màggal gi, la ñu amoon daaw lu raw la ñu kam. Disposition yi nga xamante ne bi moom la ñu jël ci wàllu woowu mooy lépp loo xamante ni bii ay matukaay la te waa kër docteur war koo jël, jël nañu ko. Bu dee ay dépistage rapide am na fi. Bu dee ñi nga xamante ne bi mooy CTE yi, muy Toscana, Matlaboul Fawzeyni ak Ndaamaatu, seeni capacité yokk nañu ko. Bu dee ci wàllu way docteur ñi nga xamante ni bii ñoo fi war a ñëw, lim bi ñëwoon daaw dañ koo yokk. Poste avancé itam dañu ko yokk. Donc jàpp nañu ne ñun ba léegi mbas mi jugu fi. Moo tax li nga xamante ne bii moom lañ defoon daaw, ren dañ koy ful. Di ñaan rek donc nit ñi nga xamante ne bii ñi ngi ñëw, ñu sàmmonte ak matukaay yi nga xamante ni moom lañ war a sàmmonteeg. Leneen li tam nga xamante ne bii lu am solo la te amutoon daaw, mooy daaw bi ñu dëgmal màggal gi amul benn vaccin bu feeñ ci àddina bi. Jamono jii may wax ak yéen, vaccin bi dugg na te daanaka lu ëpp cent nu mu tudd 1 230 000 presque donc vacciné wu nañu, te loolu faaw mu am si nu mu tudd njeexital ci ñi nga xamante ne bii mooy mbas mi.
Poñ bu mujj bi rapidement rek, Senelec ñoom lu ñu def, parce que yëgaguñ dara loo xam ne def nañ ko ci màggal gi, ndax yëngu nañ?
Makumba, Senelec kay bu yënguwul màggal gi du demee noonu. Senelec de bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñooy priorité yi si màggal gi, te wax dëgg Yàlla daaw ñu defoon liggéey bu am solo, waaye ren tamit ñu continuer ko di sécuriser seeni ligne, maanaam la nga xamante ni moo daan jaar ci kaw, lu ci ëpp ñu jëlee ko fa di ko jaarale si suuf. Waaw, donc ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xamante ne bi xëj na bu ñu ko temps bi mayoon naa la ko gën a mën a expliquer.
Merci beaucoup. Temps bi, waxtu wi xoj nañu fi mu ne nii, jeex na takk. Sous-préfet bu Ndam, Babacar Ibra Mar, moo nekkoon sunu gan. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Georges Déthié Diop, ma delloo la kàddu gi.